Salaamaaleykum mbokk yi ñu topp ci 24 Média Info, dal leen ak jàmm. Ñu dem ca Koumpentoum, daal di wax ci benn woto boo xam ne ab candidat la bu ñu fa daal di taal. Lu nu mel nag ñu njort ne ab violence la jëm ci élection yi foofu ca diwaan bu Koumpentoum ca Tambacounda. Lu nu mel nag mu ngi am niki guddik talaata jàpp àllarba. Kile di Tamia Silla, moom moomee nga xam ne mu ngi bokkee ci coalition bu Ànd Defar Sa Gox, moom nag la ñu daal di taal ab wotom fu soriwul dara li di këram. Lu nu mel mu ngi am ci guddik talaata jàpp àllarba boori 2 waxtu ci guddi gi. Naka noonu nag ñii di responsable yi bokkee ci parti ba ak ñii di ay militant ak sympathisant daal dinañoo ñëw ca boobulee bërëb ngir rek fekkee jëf ji ñaaw ji ñu daal di def foofee. Jamono ji nag ñii di way takk der ubbi nañu enquête ngir ku xam ku def jëf ju nu mel, muy violence électorale yi ñu daal di nemmeeku foofu ca diwaan bu Koumpentoum. Ñu daal di fa taal benn woto candidat buy xaccoo ngir jongante élection locale 2022 yi. Ba tey ci violence yi soxal mbirum élection yi nga xam ne jamono jile ñu ngi ci campagne bi foofa ca Kaolack, kenn koo xam ne ci farandoo yi kile di Serigne Mboup la, moom it dañ koo daal di attaqué foofu ca Medina Baye. Ginnaaw moom waa jooje nga xamante ni partisan kile di Serigne Mboup la, bokkee ci coalition di Ànd Nawle Ànd Liggéey Kaolack, moom moomee nag ñu daal di ko attaqué, moom kii di Cheikh Cissé, ginnaaw bi nga xam ne mu ngi doon dem ngir rek gisee kile di imam Cheikh Tidiane Aline Cissé, di imam bu Medina Baye, ngir rek sàkku ay ñaan ca moom ngir mu mën a wéyal ab campagne am. Ginnaaw lu nu mel nag, bu mu amee attaque boobee, ñi di partisan yi Serigne Mboup ak Serigne Mboup ci boppam sax njort ne seeni àndandooy ca politique ñoom ñoo daal di def lu nu mel, muy waa coalition bu Benno Bokk Yaakaar, ñoom lañ ci daal di joxoñ baraamu tuuma. Ginnaaw sax bu muy amal janoo ak taskatu xabaar yi, moom ki la di Serigne Mboup yëkkati yooyu la kàddu ne li nu mel warees naa mën a jeex. Mu mel ni yooyu lay attaque sax ba muy am foofu, am na ñenn ñoo xam ne ay kilifa lañ te nekk foofu ca Medina Baye teewee nañ lu nu mel. Moom Serigne Mboup sax di sàkku ne lu nu mel ne ci nguur gi wax daal di sàmm sécurité ñi nga xam ne ñooy amal yooyu les élection, ñoom candidat yi, ngir rek ñu mën a wéyal lu nu mel, ndax nag lu nu mel Kaolack soxlawu ko benn yoon. Ñoom sax annoncé nañ ne déppal nañ plainte procureur bu féetee foofu ca région bu Kaolack, ca tribunal de grande instance, ngir rek ñu ubbi lañ bët leeral mbir mi ko def lu nu mel. Ka nga xam ne jamono jile moo si jëlee ay gaañu gaañu, mu nga ca hôpital ñuy amal faj jëmale ca moom. Ci mbirum yoon la ñuy waxandi, ñu desandi fa ki li nga xamante ni moom moo di Assane Faye mi nga xam ne moo yore woon siwob ceeb bi tuur woon ci teer bi mu dëkkee foofa ca kër Mbay Fall. Moom Assane Faye moom nag, ginnaaw bu ko yoon tege woon loxo ci weekend bi lee, téye woon ko, placé ko garde à vue. Niki démb nag jënoon ak procureur bu bees bi di Amady Diouf. Ginnaaw bi ñu ko dégloo nag, moom Assane Faye mi la dañ ko daal di bàyyi mu ñibbi këram. Boobu le dossier nag daal nañ ko classé sans suite, anama tut lenn loo xam ne moom lañ koy toppee. Moom moom di Assane Faye mi daal di woon yoroon ceeb bi ba mu tuuru woon ci terre bi te muy liggéey foofu ca port, ginnaaw bi nga xam ne gendarmerie bu Faidherbe bu ñoom ñoo daal di woon téye kooke di Assane Faye mi daal di woon yoroon si ceeb bi ba mu tuuru ci terre bi. Kon nag jamono ji yoon bàyyi na ko, setal na ko, bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Ñu wax ci leneen lu soxal conseil des ministres, muy li nga xam ne ni njiitu réew mi da koy amal àllarba bu jot, dajeeg ñi la di jëwriñ ñi muy liggéeyat ca gouvernement bi, ngir ñu daal di toog waxtaanee càmbar ponk yi doxal milem réew. Tey jëlee ci àllarba yem ak 12 ci weeru janvier ati 2022. Loolu nag tey jëlee kii di njiit réew mi moom nag ak ki nga xam ne nii moom moo nekk secrétaire général bu gouvernement bi, moom ñooñu daal ñoo fas yéene toog ngir waxtaanee lii di réew mi, ponk yi càmbar ko. Ñi leen di ministère yi nag jamono ji ñu ëpp si ñoom dañoo nekk ci campagne bi ngir rek wàccaay élection locale 2022 yi 23 ci janvier, bu ñu sukkandikoo ci xabaar bi nga xamante ni réew mi ñoom ñoo ko daal di joxe. Kon tey jile njiit réew mi président Macky Sall, conseil des ministres bu muy amal tey jile, ñii di ministères yi duñu ko teewee, ndax nag jamono ji ñu ngi ci terrain bi di amal seenub campagne ngir waajal élection locale 23 janvier bu nu dëgmal. Ñu woy wax lu soxal élection locale yi, jamono jile ñu nekk ci campagne bi ca Touba ak Mbacké la ñuy wutali. Coalition bu Benno Bokk Yaakaar ñoom nag daal dinañu génnee seenu gafaxa lu tolloog 168 millions, muy 168 millions, ngir rek mën a fexe nees mën a def ba ca diwaan bu Touba jàpp Mbacké ñu mën a fexe ba daal di gagné yooyu le élection. Buñ sukkandikoo ci Vox Populi muy daal di bind boobulee xabaar, ndax nag yooyu le millions daal dinañ ko séddale fu ci mel ni ca diwaan bu Touba ak Mbacké, ñu séddale ko rek ngir mën a fexe ba def seen campagne, mu toll ci 168 ci ay millions yoo xam ne ñi di responsable ñoom ñoo daal di dajale seen ñeent ak seen tranche ba mat loolu. Waaye ci réewum Sénégal fépp nag, coalition bu Benno Bokk Yaakaar daal dinañu génne budget bu toll ci 3 milliards ngir rek mën a def seen campagne ngir gagné local 2022 yi. Ci mbirum football, CAN bay am ca Cameroun jamono jile, Demba Ba moom mi nga xam ne doomu Sénégal la te nekkoon attaque foofu ca Chelsea, moom nag jamono ji mu nekk consultant beIN Sport.
Moom Demba Ba nag mu ngay naqarlu li nga xam ne mooy état de pelouse bu Cameroun, ndax nag li ko waral mooy match bu doon dox ci diggante Algérie ak Sierra Leone. Moom daal nee na Algérie mi nga xam ne moom moo nekk champion d'Afrique, jël CAN bi ñu weesu, moom Algérie moom nag fa mu doon jongante diggam ak Sierra Leone, boo gisee match ba demut cënd dikkoon baylaar, ndax dañoo mujj tembo. Loolu daal état de pelouse ba, maanaam fi nga xam ne lañ na fubalee moo baaxut, waral kile di Demba Ba daal di def lu nu mel. Loolu mu ngi ko xamee ci compte Twitter am, moom kooki di Demba Ba, di doomu Sénégal, di nekkoon foofa ca diwaan bu Chelsea, doon fa tàggatoo. Jamono ji nag mu nekk consultant ca beIN Sport TV. Wax lu soxal match Sénégal ak Guinée nga xam ne aljuma ak jàmm lañ ko war a amal. Kile di Idrissa Gana Gueye, di milieu de terrain bu Sénégal, ak kii di Fodé Ballo-Touré, ñoom daal tey jëlee ci àllarba bi dañ leen xëy saytu ñu am mbas mi di coronavirus. Ñoom ñooñu nag kon ñaareelu match bi war a dox ci ñaareelu bëccëg diggante Sénégal ak Guinée niki aljuma ak jàmm, ñoom duñ ca bokk, ndax nag dañuy daal di dem fekk ji ci bërëbu fajokaay yi kile di Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly mi nga xam ne sax ñoom ñaar ñooñu fekk wuñ match bu njëkk bi. Li ko waral mooy mbasum coronavirus mi moo daal di gàllu seen kaw. Idrissa Gana Gueye, Fodé Ballo-Touré, ñoom daal tey jëlee lañ leen saytu ñu am mbas mi di coronavirus. Kon ñoom ñooñu duñ bot ci match bi nga xam ne moo war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée. Kii di Idrissa Gana Gueye ak Fodé Ballo-Touré moom dañ koy rate. Li ko waral mooy mbasum coronavirus mu ñu daal di am niki tey jëlee ci àllarba. Ñu wax ci wàllum CAN bi ba tey, niki tey jëlee ci mercredi bi di àllarba, match bi doon dox diggante Tunisie ak Mali. Arbitre bu doomu Sambi boobu nag li mu def mooy yéeme, jaaxal ñëpp ñi doon seetaan boobule match, rawatina ñii di amateur de football yi. Groupe F ba lañ bokk ñaar ñooñe. Match ba nag ginnaaw ba ñu ko daal di tas te boobule match temps ba jeexagul, desoon na 4 minutes jàpp 5, moom arbitre booba nag daal di tas match ba ginnaaw ba ko waa war waxee ne sa temps des na, mu daal di woowaat ñi di joueurs yi, yokkaat yeneen 4 minutes, daal di tasaat match ba ci 89 minutes du 89eelu minute ba. Ginnaaw ba mu arrêté waate match bi tas ko, ñu bëri nag di laajte lu waral mu def lu nu mel. Jafe-jafe la ci wàllum téléphone am wala dafa déggantewut ak ñi nga xam ne ñooy ay assistant am ba mu daal di tas match boobee. Ci fàttali, moom doomu Sambi boobee, ci atum 2018 lu soxal Ligue des champions africain 2018 bi daal di woon nañ ko teg daan. Li waraloon ñu teg ko ay daan nag, dañ ko nanguloon ne dafa daal di woon def lii di corruption, dañ koo geroon ca match boobee. Moom nag tey jile mu daal di tas match ci Tunisie ak waa Mali ca 89e minute ba. Ginnaaw ba mu ko tasee ci 85 ba, ñu wax leen match bi jeexagul, mu woowaat joueurs yi ñu fubalaat 4 minutes, mu daal di ko tas. Muy li yéeme te day waar, jaaxal képp ku doon seetaan boobule match. Way ci xabaar yi, dem ba ca bitim réew, wax ca réewum Burkina Faso. Foofa nag ginnaaw ba ñu njorte ne dafa am ay way soldaar yoo xam ne dañoo jogoon ngir rek daal di yëngal république ba ba doon tant lii di ab coup d'état ci njortu. Ginnaaw loolu nag la ñu daal di xam ne ni ki démb ci 11 fan ci weerum janvier, ni ki mardi, xam ne ne lu tolloog juróom-ñeent ci ay soldats daal dinañ leen teg loxo. Njiit la ki nga xam ne nii moom mooy colonel Emmanuel moomee nag teg nañ ko loxo ak yeneen ñi nga xam ne nii procureur ci communiqué bi mu bind, moom procureur militaire daal di tudd ñeneen ña. Muy mbir moo xam ne mu nga amee foofu ca Burkina Faso, ñu njortoo ne ñi le dañ bëggoon a amal ab coup d'état militaire. Naka noonu nag bi loolu amee lañ leen daal di teg loxo. Ci communiqué bi ñu génne, xam ne ne mbir yi ñu ngay ubbi l'enquête wéyal ko ba xam jëf jële ñu def, lan moo waral ñu def ko ak lan lañ ci jublu woon, maanaam ginnaaw bi ñu demee jéem a déstabiliser lii di république bu Burkina Faso. Ñu dem ca réewum Gambie, wax ñett ci ay jegeñaale kile di Yaya Jammeh ma fa doonoon njiitu réew te jamono jile ñu daal di ko exilé, mu nekk foofu ca réewum Guinée équatoriale 5 ci ay at ginnaaw ba mu fa jógee. Moom kile di njiitu réew mu foon Yaya Jammeh, nga xam ne daal dañ ko tudd sax ci ay crime yoo xam ne def na ko ci dëkk boobee, ci ay tuuma yu ñu gàll ci kawam. Moom nag ñett ci ay jegeñaaleem ñu daal di leen teg loxo, ba jamono ji ñu ngi leen téye en détention. Moom ñett ñooñu nga xam ne teg nañ leen loxo foofu ca réewum Gambie, ñoom nag ñu doon ay jegeñaale kile di Yaya Jammeh. Ki sa gën a siiw moom mooy général Sol Badji. Moom moome nag ak yeneen ñaar teg nañ leen loxo, ba jamono ji ñu nga ca prison bu nekkee ca Banjul, buñ sukkandikoo ci un média mi daal di joxe boobulee xabaar. Ñoom ñooñu nag ñu jàpp leen, li ko waral mooy ñi nga xam ne ñooy mbokki ñu daal di tudd ca jéye ji ñu jàpp ne Yaya Jammeh def na ko ca réew moomee, te ñooñu ñu impliqué leen ci, tudd leen ci, te ñoom nag ñu ngay va et vient di dem seen i mbokk. Ginnaaw ga nag lañ leen daal di teg loxo, ba jamono ji ñu nga ca kaso, ca prison bu nekkee ca Banjul. Fii la ñuy yemandi ci xabaar yi, ngeen di wéy di ñu topp ci 24 Média Info. Yow moo abonné gut, aboneel te laal cloche bi, dina waral ngay jot xabaar saa su ne fii ci 24 Média Info. Jërë ngeen jëf.